Man Magueye Sarr, adjoint au maire à Thiès Est, responsable du Parti démocratique sénégalais, membre du comité directeur du parti, nekk secrétaire général de la section communale de Thiès Est. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal jàmm réew mi. Maa ngi sant, di gërëm, di ñaanal suñu responsable, le secrétaire général national, l'ancien président Abdoulaye Wade, un homme combatif, endurant, digne. Après 26 ans de lutte acharnée contre un pouvoir féroce, il est arrivé au pouvoir en 2000. Liggéey Sénégal yóbbu ko fukk kenn musul la yóbbu, taxaw ci unité nationale, ñëpp ànd doon benn, woote wooteem bu mag ba, liggéey bi mu waxoon ni il faut travailler, beaucoup travailler, toujours travailler. Nit kooku, Yàlla ko Yàlla yokk fanam te may ko wér. Suñu parti itam, maa ngi ñaan jàmm ci moom ak suñu candidat, le frère Karim Wade, ndax il cristallise les espoirs de tout un peuple. Ça, c'est une réalité. Kon Yàlla na parti bi am ndam, Karim Yàlla na am jàmm, dem pouvoir en 2024, liggéey Sénégal. Yàlla na ko Yàlla def mu jig réew mi nag. Su loolu weesoo itam, maa ngi gërëm di sant responsable yi ak militants yi, ñi nga xam ni avant, pendant et après ñu ngi fi woon ci opposition bu njëkk ba, ci pouvoir bi. Bi ñu perte pouvoir, ñu toog ànd ak ngor ak jom di liggéeyal parti bi. Maa ngi ciy gërëm instance su ndaw ñi UJTL, instance su jigéen ñi, instance su anciens yi, instance su cadre yi ak sympathisants yi. Waaye fàtte uma itam les mouvements de soutien à Karim Meïssa Wade. Ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal. Keroog ci 30 mars bi ñu génn, wane nañu ni am na lu ñu man, am na fu ñu bëgg a àgg, indi unité, def rassemblement dans la solidarité et la cohésion, ba def vraiment assemblée générale bu grandiose, bu exceptionnel, bu kenn dootul fàtte, ci dal ak ci responsabilité. Loolu ñëpp fekk nañ ko. Boobu assemblée générale, maa ngi wax ni gëj nañu koo def ca ba ñuy nekk pouvoir. Ñu delloowaat cosaan, delloowaat buum ci boy boy ba, wanewaat Sénégal ni leen PDS bi ngeen xamoon ci Thiès mu ngi fi. Fudduwaat na, gaynde gi fudd na, jóg na taxaw. Bu leen fàtte ni fii mooy dëkku la lion du Kayor, Boubacar Sall, mais il y a beaucoup d'autres lions qui sont là. Jigéen ak góor, mag ak ndaw, ñoo def li ñu def, lu rëy li ñu def keroog. Ñu ciy sant Yàlla, mais di féliciter également délégation nationale bi nga xam ni moo ñëwoon pour le placement et la vente des cartes. Ñoom it seen taxawaay rafet na, nekk nañu équidistant ci ñëpp, féetewuñu, faruñu, jàpp nañu bu baax ba liggéey bi sotti. Ñu ciy remercier le frère Saliou Dieng, secrétaire général national des structures du parti, yore njaarum carte bi. Xale la, waaye loxoom set na, ndax yaru na, dal na te day déglu ñëpp. Ñu ngi woo kon ñëpp ñu gën a ànd, gën a booloo, gën a jàppante, parce que mbooloo mooy doole, jàmm moo jig ñëpp. Mi nga wax ñun PDS la ñu tudd.
Kon suñu yoon nekkul ca parti jàmbur, ñun suñu parti la ñu xam. Réew mi ci flanc wu PDS la génne, kon ñu ñu pratiquer lañu, ñu ñu xam lañu. Waaye bi ñu booloo la ca gis Sénégal di ëpp ay jafe-jafe, di ëpp ay problème. Te kat booloo ba dañ noonu dañoo bëgg a ànd pour defar réew mi. Keroog ba ñu booloo la deuxième vague bi ñëw, keroog ba ñu booloo la manifestation yi fi am barki démb am, keroog ba ñu booloo ngay gis ñoom ñëpp seen parti tasaaroo di démissionné. Ñu ci bari nag ñu ngi ñëw PDS. Am na ñoo xam ne diggoon nañ ñu keroog dañuy ñëw ci ndaje ma def déclaration, mais dañ leen a bëgg beral seen bésu bopp. Kon defe naa ni bu dee gain politique ñun ñoo ko ci am, muy yaakaar ju rëy nag. Ak fii ñu samp keroog talaata, dama jàpp ni dañuy jëm ci kanam te maire yi dañu koy nangu bu soobee Yàlla. Suñu leader bu ñëwoon mën naa am complot bi ñu def Sonko ñu def ko ko, mën naa am. Te Ablaye Wade nag mais ndaanaan la, te ku mu coaché war ngaa mën dal xel. Kon nañu ko bàyyee boppam. Bu leen fàtte ni itam l'histoire se répète. Ablaye Wade génnoon na, ñu ni gàddaay na, def at ci biti, ñu ni detul ñëw, mu dellu si la tuumal la. Tuuma as gor lay dal, nattu ab jullit lay dal, waaye dëgg weddi na leen, yàgg bawul dara. Kon tey li tax Nations Unies weddi leen, li tax yeneen organisation internationale yi weddi leen, li tax sénégalais yi gëmatuñu leen, mooy loolu. Wanewuñu firnde, wanewuñu dërëm, wanewuñu lii moo ko jël. Kon sant Yàlla, ndax ñu baax ñépp nag jaar nañ ci lii, du dëgg. Kon tey bu ci Karim jaaree, ah, sant Yàlla. Wér yaakaar ju wér a wér a wér. Sénégal moo soxla Karim. Ñun bu ñu yox yoxee, waa Sénégal jël Karim. Yow mën ngaa naan mburoog soow mu amul suukar, ah, kon mburoog soow mi amul sens. Te nag man dama cee am gàcce ak kersa, parce que am na fu nit di àgg ci responsabilité ak personnalité. Boo demee bay tudde sa bopp mburu wala soow, wàcce nga sa ànd. Loolu Yàlla bu mu ñu dal. Moo tax wax dëgg Yàlla nit war naa seet comportement, war naa xalaat ëllëg, parce que dañoo yarum njaboot aussi, te ëllëg nettali day am. Kon nañu seetaat wax ji ak comportement yi ak jëfin yi. Am njaayum carte mi du gulet ci PDS. PDS parti bi gën a organisé wu ci Sénégal mooy moom. 74 à nos jours, c'est plusieurs années. Boo otuwul sax moo la mag. Kon xam nañu organisation, daanañu jaay carte parce que am nañu bees ñuy dugg si, dañoo war a am carte d'identité du parti, moo leen ciy boole. Ñi ci bokkoon beesalaat seen kóllëre ci parti bi, ñu ànd la ko liggéey. Njaayum carte démocratie sax lay wone, ki ëpple jiite, kenn deetul ni man la, kenn deetul ni maa war a jiitu. Ku jaay mooy déterminer sa responsabilité, te loolu mooy démocratie, loolu mooy parti. Kon ci la ñu jëm, lu ñu daan def daan ko defaat la. Man j'ai été plusieurs fois commissaire à l'intérieur du pays, donc defe naa ni amul dara lu ñuy jaaxal. Pape Moussa Diop, Meïssa Dieng, Cheikh Wade, ay cadre politique ñoo fi nekk. Kon dañu teg xale yi ci yoon, jàngal leen mën a doxal wéyal njaayum carte bi. Ñee ñu ko bëgg a def ci dal, def ko ci jàmm, teertu commissaire bi war a ñëw ak superviseur bi, dalal leen, ànd ak ñoom ci njaay mi, parce que suñu yëf la, kenn du ko yàq. Local yi d'abord, moi je suis un élu local, je suis adjoint au maire, waaye xam nga ni feeñal na encore Abdoulaye Wade est un très grand démocrate. Lii musu fee am, reporté une, deux et trois fois. Ñoo yor doole ji, xëy na dañu wax, waaye lañ cey man xëy na du bari, waaye dañuy guddal jël bi, te àla kuli àll dina mos a am, bëri dina am.
27 février 2022 soreetul, dañuy guddal guddal jël bi rek, yenu ba ca kaw ba biir weex, door ci suuf, jéggi jàll. Mais Karim Wade ñëwul, mu ngi dox. Xoolal Sénégal, 557 collectivités locales, xoolal fu ci commission bi jaar, da nga naan bii moo gën bi paase. Bu Thiès bi da nga naan moo gën yi fi paase woon yëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla yi ñëw sax gën ko. Kon xam nga ni ñàkk a ñëw Karim terewu ñëw liggéey, waaye ñëwul, waaye mu ngi fi. Te nag yàggu jiituwu fi. Kon mënoon nañoo bàyyi ñaari Sénégalais yu séq yooyu tooñante nee ñu dem ci attekaay ba, attekaay ba def la mu war a def, waaye yaayu ko, réyal ko, àggale ko fu mu warul àgg. Wax dëgg Yàlla, mënee su la bañ a wax ni politique la, parce que nag moo dem élection pour une première participation, nekk troisième et aujourd'hui deuxième. Loolu xam nañu li indi lii. Waaye itam ba ñu laalee fu ñu warul laal, fekk Sénégal metti, nit ñi am problème dund, am problème mu santé, am njàqare tiitaange ci ni muy doxee, ñu jóg nag ànd ca wane seen mer ak seen wane ni doyal nañu ci ñi leen di jiite. Moo indi li mu indi. Yàq moom baaxul, daganul, waaye itam bu xeex jotee moom matt am na, gajj am na, pàdd am na. Loolu rek la. Xeex la woon moo indi lii, waaye ñu ngi ñaan mu bañatee am. Bu ñuy xeex, ñu xeexe beneen façon, bañ a yàqal ki ci doonul dara. Mën naa am sax yàqal nga koo xam ne moo la gën a bañ ñi fi nekk. Moo tax nañuy def attention di dal, waaye nag xeex moom bu jotee xeex rek, parce que lu bon moom dañ koy xeex pour mu jóge fi. Sénégal daa bokk ci àdduna bi, bokk ci état yi nga xam ni dañoo tënk seen bopp ci ak mbootaay, ratifié fa ay convention. Dégg naa ci jàngkat yi ñi jàng droit nee ñu convention moo sut sax état ak constitution réew, parce que ñëpp dañ koo bokk. Bi ñu ko càmbaree nee ñu tooñ ngeen ko, teg ngeen ko tuuma bu dul dëgg, waxaat leen ko te teggi tuuma yi. Organisation internationale yu bari wax nañ ko. Kon ala kuli aal dañuy yeexal rek, mais dina am. Ñeneen ñi nag, man mënumaa sori sama wax ci ñoom, donte ay opposants lañu, donte farsi nañu ci suñu làng, waaye ñun nous sommes restés constants. Ñoo wuy ci woon dialogue ba, gis ngeen li mu jur. Ba ñuy xeex Ablaye Wade, am ñu daan financé, daan leen ko jox. Khalifa Sall moom bokk na ci, mais gis nga li Yàlla indi, dëgg rek ay dëgg. Kon tegu ci dëgg daa gën a wóor. Waaye nag maa ngi ñaan moom li ko tegu tegg ko, teggee ko ko, parce que nit moom da ngay yéene sa moroom jàmm. Waaye nag bu xamee woon nii, yaakaar na ni du defe na mu defe woon, parce que ñu ngi wër réew mi, ñu ngi waxtaan ak militants yi ak militantes yi, ñu ngi sensibiliser, ñu ngi porter message yu Ablaye Wade ak bu Karim ba nit ñi approprié woon nañ ko. Vraiment engagement yu bees am na, nañu continuer yoon loolu, jéem koo encadré ba lépp jaar ci yoon, ba ci cëppaandaw la parti bi am ci ndam, Ablaye Wade sigg ci, Karim man cee jaar falu. Loolu laa leen di sant.
Kii falu te gisaguñ ko, kañ lay ñëw?
Non, lii ñëw te àggaguñu ci nag 2024, àggaguñ ca. Kon kay loolu amul problème. Incha Allah maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla nañu Yàlla boole defal sutura, may ñu jàmm ak teraanga.